Ñu bàyyi xel tànk dafa am na gaz ci biir bu ndaw.
Li ñu mën a jàpp mooy que ne booru 15 heures lañ ma woo, effectivement, ne ma safara si commencé na. Automatiquement laa woo sapeur pompier yi. Yàlla def na teel nañu yegg si. Mais problème bi ñu am fii toujours mooy problème accès des marchés yi, parce que sapeur day teel a ñëw, mais bu yegg see tamit pour mu jot safara si day jafe, parce que occupation bi ñooy laal ci kaw tali bi ba sapeur du mën a jàll. Te nañ feu bi ba fi mu toll nii, ay dégâts matériels lañu am. Donc xamaguñu lan mooy origine bi, mais ubbi nañu enquête. En tout cas police Rebeuss dina ko ubbi ak sapeur pompier pour ñu mën a xam lan mooy cause bi. Matuwaay yi ñu jël du benn du ñaar. Occupation anarchique, ku nekk xam na ne sama combat la guddeeg bëccëg, mais nit ñi ñoo neexut a waxal. Tey bu fa gisee tey mu jafe, liggéey bi jafe, yoon yi sax sapeur yi am mën a am pour jaar fi mënuñ ko nekk. Koo fi yëkkati yóbbu ko feneen pour mu bay télé bi, mu ne wala demee dal sama doole. Li may problème bi te li la leen di bañal. Donc li am solo bi am solo, il faut que nit ñi dellu see wax seen xel, ñu xam ne li ñuy jël ci banques yi di ko liggéeyee, bu fekkente ne sécuriser wuñ ko, c'est à perte. Donc ñun bu ñu xeexee occupation anarchique, lu mel ni moo tax, waaye du leneen. Donc bu loolu amee, ala kulli xaali, donc ñun dañuy mujjee obligé vraiment ñu xam ne li ñu def ñoom lañ koy defal. Li ci tegu mooy que ne maire yi aussi war nañu, ñu ngi jouer seen partition, mais des na. Tant que bàyyiwuñu tali yi ñu occupé, tant que bàyyiwuñu ni ñuy tëddee, ni ñu laale ci kaw tali yi, lii du fi jógee. Ñu ne jël na ci ay matukaay nag yoo xamante ne tey bu li passé dinañ fexe képp ku ci kaw, ku nekk ci kaw tali bi di nga fi jógee, vraiment nga dem ci marché bi, parce que tali bi du fi ñuy lal. Te désordre bi fi am, mënuñu bàyyi ñun ñu continuer di ko def mu yàqal nit ñi seen liggéey.
État bi nag mu ngi ciy xaar tànk tubéyam. Am na programme bu am solo boo xam ñu ngi ko tuddee programme de modernisation des marchés. État di ko déroulé. Barki démb seen ngeen seen nawle yi au niveau marché Ndoumbé Diop bu Diourbel, marché Sandaga y a un projet important fii ci Petersen. Yéen a ngi seen chantier yi, ñoo ngi jéem a xool nu ñu leen restructurer. Mais lu ñu mën a defa def, dafa am loo xam ni ci ndëgëniku comportement la, toogaay. Comportement mooy ngay jël ay livre, di jël matériel boo xam ni bu mbir nee xos mu gaaw a tàkk. Loolu lu la mën a teg ci genn situation yi day daal di jafe.
Sama bagage waaw lakk na fi moom, xaw na ah bëri na. Man am naa fi ay batterie téléphone, am naa fi ay bagage kon ne rek électronique. Lakkale nañ fi lu bëri, ay fer à repasser, machine carreau, tout.
Fi lakkee mënuñu
Mënuñu ko lim moom. Bagage moom, bagage kon ne rek moo lakk, moo lakk ba jeex. Non, liñ fi lakk rek, man sama wàllu bopp rek, li ma moom, man ak ñoo bokk liggéey, lu mu gàtt gàtt mën na 6 millions liñ fi lakkalee ñun. Total bu gën a ndaw rek mën na 6 millions. Ñun liñ moom, man ak ñi ma bokkal liggéey, trois personnes. Non, ñun fi ñu koy tekkee fi, ah, ñun vraiment amuñu place.
Waaw.
Territoire la ñuy lal ci kaw tali bi.
Waaw.
Buntu magasin yi ci la ñuy lal. Waaw, noonu la ñuy liggéey wax dëgg Yàlla. Mais amuñu ay place nag yoo xamante ne magasin la ñuy lal. Mais loolu moom yàgg na Petersen ak Sandaga, ñi dañuy lal ci biir, ñi lal ci biti, mais du yàqaluñ kenn dara. Lal ñu ko tali yi, bàyyi oto yaa ngi jàll normalement. Xëy na nag lakk gi moom fi mu jugee benn miir la boo xam benn naar moo ko moom. Dañ ko miiree, kenn defu fa dara, dara nekk fa. Léegi nag ay ñax moo fay sax bu tawee, ñax yooyu nag bu wooyee ñu ñoo toog ba yàgg jékki-jékki gis mi tàq ndànk-ndànk. Noonu la demee ba affaire bi dépassé ñu, ñu woo sapeur. Ay jàmbaar lañ, mais avant ñuy ñëw affaire bi ëpp nañu doole quoi. Noonu la demee vraiment. Ah, état bi de, ñun instant bi li amuñu luñ ko xanaa luñ ko mën tax mooy leen rek.
Mu dimbali ñu
Ñu gën ñoo dimbali marché ambulant yi. Ñu gën a mën a liggéey, wàññi problème yi bëri, histoire yi, coow yi, te xam ni Sénégal fi mu ni moom dañoo jóg pour liggéey, mais yu bari dépassé nañ ko. Loolu daal lañ koy sant. Ñun ñi moom ñoo ngi liggéey politique, ñun newuñ ci yeneen détails yi. Ñun liggéey lañ gëm, gëm suñ bopp lañ gëm daal, liggéey am xaalis dem ñibbi. Guerre ñu politique ñu campagne, suñu yoon newul ci kenn. Ñun liggéey daal lañ yóbbu suñuy kër, loolu suñu problème. Li ñu koy sant daal mu gën a jàppale marché ambulant yi, xam ne ci nit ñi lañ bokk. Mais presque moom sonn nañ trop. Ku ñu yokk sécurité ñu doy ñu jël, parce que chaque 2 mois mu lakk.